Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Ci àll xarala wi seen mbokk Sëriñ Sàmb, Sud FM seen rajo, ci seen jotaayu tafsir mi leen defal àjjuma jot waxtu wi, dellu si na ci kàttanu sunu borom tabaaraka wa taala di leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw ba seen Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Ñoo ngi ci suratu Daariyaat, muy surat numéro 51. Ñoo ngi ci aaya 50, fa firru ilallah. Waaye ni ñu ko baax ji defe mooy jàngal aaya, door a ñëw ci jëm ko firi ak jëm ko tekki. Auzu billahi min ashaytaani rajim. Wassamaa banaynaaha bi aydin wa inna la muusicuun. Wal arda farashnaaha fa nicma almaahiduun. Wa min kulli shay'in xalaqnaa zawjayni la'allakum tadakkaruun. Fafirruu ila Allahi inni lakum minhu nadiirun mubiin. Wala tajcaluu maca Allahi ilahan aaxara inni lakum minhu nadiirun mubiin. Sadaqallaahu al-aziim wa ballaga rasuluhu al-kariim wa naxnu ala ma qaala rabbuna wa mawlaana min ash-shaahidiin. Allahumma ij'al al-qur'aana lana fi dunya qarina wa fi l-qabri mu'nisa wa fi l-qiyaamati shafii'a wa ala siraati nuura wa ila aljannati rafiqa wa baynana wa bayna sitran wa xijaaba wa ila alxayraati kulliha dalilan wa imaama bi fadlika wa juudika wa karamika yaa akramal akramin. Mbokk yi, yal na jàmm Yàlla nekk ci yéen ak seen njaboot. Ñu ngi jégglu soxna yi, di jégglu sëriñ si, di ñaanal jàngalkati alxuraan yi, dongoy daara yi ak yaayi daara yi, sëriñi daara yi, dongoy daara yi ak yaayi daara yi. Tabaarakallaahu, fa firru ilallah. Tey ñoo ngi ci wàccuwaayu 62. Wàccuwaay boobu mu ngi tudd almaarifa. Almaarifa mooy xam, bokkut ak ilmu, xam-xam. Xam ak xam-xam. Sunu bind bees ñu ngi nekkoon ci alxayaatu, te mooy dekki. Ndax xam-xam bi lim lay jàngal mooy noonu ko sunu magum daarama Sëriñ Sàmbay daan waxe. Nee na bu kenn defee ne genn dee am, daana ko lim, waaye bokk na ci ñaari dee. Nit kuy dox ci kaw suuf te bañ ko dëjalee yàgg na, wala buñ ko dëjalu tit bañ ko dencee yàgg na. Moo tax alxuraan aw man kaana mayitan fa ahyaynaahu, nit ku dee mu dekkal ko, te lépp na ci àdduna. Loolu moo doon sunu bind bi weesu. Nu ñëw ci sunu bindu tey. Sunu borom moo wax ne wasamaa a asamaan si banaynaaha, noo ko tabax. Kànkaa yëri lebalu nuy feer, déedéet. Kànkaa yëri lebalu ko laso, déedéet. Lebalu ko ciment ak béton, mukk. Bi ay din na wa inna la muusiun, bu ko neexee yaatal ko. Waaw, wa inna la muusiun, yaatuwaay bii mu def mooma foofa gën a yaatu fii, espace yooyu mu gën a yaatu yii. Waaw, tabaarakallaahu. Nee na suuf si moo ko tàllal, moo ko lal, mu ne ñareet. Nee na lépp lum bind, bind na ca ñaari xeet, muy góor ak jigéen. Ndax bëgg ngeen waaroo ci loolu mu bind. Ndax bu góor ak jigéen amee ci la tanaasul di am, mooy jurante. Bu Yàlla bindoon góor yi kese, fa la mbind may yem, góor du am doom. Bu Yàlla bindoon jigéen yi kese, fa la mbind may yem, Mu tax mu bind aw góor aku jigéen, laallakum tadakkaruna, ndax ñépp jëfandikoo seen xel te bàyyi ci bokkut. Rikk waay, fa firru ilallah, samp leen seen xel. Inni lakum minhu nadir, falaa jóge. Waaw, inni lakum minhu nadir, falaa jóge di leen xupp si, ndax yéen tam ngeen samp seenu xel dem. La ma fa fekk gis ko fa moo gën li fi nekk. Dem leen ndax ngeen am ca. Wala taj'alu ma'a llaahi ilaahan aaxar, bu leen yóbbaale dara, bu leen ŋàbbaale ku ngeen naan yàlla, bu leen bëgg a daw dem ci moom, bëgg a daw dem ca lee. Ñaar yi du mën a bokk. Inni lakum minhu nadir, sallallahu alayhi wa sallam. Suñu bindu tey kon mooy al maarifa. Ma ne al maarifa du al ilmu, déedéet, du al ilmu. Al maarifa doo dem ca ban yi école ya ñu jox la ko, déedéet. Al ilmu lañ fay joxe, ci waxin al ilmu lañ fay joxe, waaye al maarifa borom bi moo koy joxe. Al maarifa mooy dëgg-dëggi xam-xam yu xóot yooyu xamal nit ki li xew. Ci wàccuwaay la bokk, di loo xam ne li la koy may mooy al athaaru wa shawahid moo la koy may. Al athaaru mooy jeexantal yàllay def ci àdduna, yooyu lay jàngal ba nga am al maarifa. Shawahid yi seede na yàllaa ngi fi, yooyu moo nga cay nekk ba xam ba am al maarifa. Athaaruha mooy da ngay toog ba mu yàgg nga séen garab gi di yëngutu, di jaayu jëm penku mbaa sow wala ndeyjoor wala saalum, nga xam ne garab gi am na lu ko yëngal. Lool di ko yëngal am na ku ko yebal, te ki ko yebal du man du yow. Waaw, nga daal di tàmbalee am foofu meññental mu am solo. Athaaruha. Nga di jigéen, ilimaan uuf la tudd. Jamono dox ba mu yàgg nga ŋàbb sa doom jox imaam mu uuf tudd. Loolu war na laa may almaarifa. Nga di góor, imaam uuf la tudd. Nga dox ba jamono nga ŋàbb sa doom indil imaam mu uuf ko tudd. Waaw, jamonoy dox ba mu yàgg, waajur wu góor wi la joxe woon ñu uuf la tudd, nga ñëw yët ko imaam mu tiim ko jullee. Waajur wu jigéen wa noonu. Yooyu bu fekkee nit du ci jànge, jàngal nit day jafe. Athaaruha. Dégg ngeen ci xasiida ak maam Cheikh Al Hadj Malick radiyallahu taala anhu. Waaw, ca kawar gu weex gam gis ca bopp ba, ba bind ca hali dahru intaaral xuraabu yatiibu. Athaaruha, tey boo jógee fa la ñuy wax foire ba, romb foire bi, yéeg pont bi, waaw, wàcc ko yéegaat beneen pont. Boo demee ba ca digg ba di ko bëgg a jeexali, étage yi sa gauche day jeex, nga romb armeel yi ak gauche, dawal tuuti, armeel yi jeex, nga rombaat étage yi. Bi ngay toll ci kaw pont bi, romb foofu, nga xool droite, lépp di étage. Nga dawal sa bët ca ginnaaw armeel ya, lépp di étage. Ñi ci armeel yi moom, diggante boobu boo fi tollee day gàtt, étage amu fa. Lu fa am Ay xubuur ñoo fa am. Ñooñu tëdd foofa nga xam ni état saluñ leen, amuñu R+1, waxuma la R+4. Boo tollee foofu xool sa ndeyjoor, da nga am maarifa ki leen tëral, bisa ngi ñëw dana ma tëral. Waaw, ki leen tëral bisa ngi ñëw dana ma tëral. Loolu ngay xalaat, loolu moo lay may al maarifa. Ki leen tëral bisa ngi ñëw dana ma tëral. Moo tax maarifatuhu sallallahu alayhi wa sallam ba mu ñëwee ca, bu ñëwee ci fi ñu denc gaañi, di wax assalaamu aleykum ahla diyaar min al muslimina wal muminin inna insha allahu bikum laahiquun. Noo ngi ñëw, loolu leen dox, noo ngi ñëw. Waaw waaw. Léeg-léeg ñu misaal ci woykat ci pénc mi. Woykat ba daa wax ne dafa amoon kum daan àndal, mu dem ba bis ne ko am naa si yóbbante, danaa ñëw ñu waxtaan. Far moom mu génn oto fel ko, mu ne ko nag xaw ma kañ la, xaw ma nan la, waaye bis dana ñëw danaa la fekk si. Fekki na ko, fekki na ko. Mbokk yi, maarifa, borom maarifa ya dañoo wax ne min imaaratil maarifa billahi xusulul hayba minhu, fa man isdaada bi maarifatihi isdaadat haybatuhu. Nee na sa maarifa li koy yokk mooy bàyyi Yàlla xel ci ne tolluwaayam ak dayoom lu dul moom tollu ni bët boo set boo xëyee say maarifati gën di yokk. Yàllaa ngi wax ci surat numéro 35 ci aaya 28, dafa wax ne innama yaxsha allaha min ibadihi al ulama, innama yaxsha allaha min ibadihi al ulama. Waaw, sunu borom nee na ulama yi dong dong ñoo ko ragal. Ah waaw, ñi ko xam dong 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 ñoo ko ragal. Kenn mënu koo ragal te xamoo ko. Dëgg la. Waaw, sama mécanicien ba xaban jaw, yal na ko Yàlla yokk yërmande. Bu nu ma saan ànd buy droite da nga xam ne kii xam na oto, buy jéggi tali nga xam ko. Waaye xale bu xamul oto mën naa daw gàttandu oto ba parce que xamu ko. Waaw, ñi xam gaynde ñépp a ko ragal, waaye ñu ko xamagul ragalaguñu ko. Yàlla nee na ibaadu ñi ko ragal ci ibaadoom yi mooy al ulama, mu jiital innama yaxsha allaha min ibadihi al ulama. Waaw, al ulama nag tekkiwul ñi nga xam ne xam nañu daxala dugg na, xaraja génn na, xablaak baadaak yooyu. Al ulama dem na ba àgg si ci scientifique yi, ñi xam ni jant bi doxe, ñaata waxtu lay am, ni xam ni weer wi doxe, kañ lay fenk ak kañ lay dugg. Ñoom professeur Ablaye Gaye, xam-xam yooyu nga xam ne xam nañ ko ci jaww ji, xam-xam yiñ xam ci géej gi, xam ko ci jéeri ji, xam ko ci environnement bi, ulama yooyu ñooy dem ba yëg ni annahul xaq. Waaw, defe naa ne léeg-léeg ngeen seetaan ci góor googu Az-Zandaani ci signe yi muy génneel borom xam-xam yi, te kum ci taseel nga jékki-jékki rek ne yàlla yàlla. Mu ngoog almaarifa ngoog, yàlla nan ko xam am ngeen am ko. Alayhi salaatu salaam waxoon na ñam daan àndal, mu leen ana a'rifukum billahi, a'rifukum billahi wa ashaddukum lahu xashya. Maa leen ko gën a xam, moo tax maa leen ko gën a ragal. Waaw, mu ne maa leen ko gën a xam, moo tax maa leen ko gën a ragal.
Maarifa li nit ki xame ne am na ko daf ca bokk shawahid yi, te mooy yi lay tegtale ne daraa ngi fi. Loolu maarifa da ko yokk. Xam nga ki wàcc fekk ñu salfaañeb lalam, day laaj ku salfaañe lal bi. Bu fekkee ñu lal taabal ba mu njëkk, day laaj ku lal taabal ji. Lal bi salfaañoo daa am ko salfaañe, taabal ji lale daa am ku ko lal. Waaw, kon àdduna mii, suuf sii nu nekk, ndox mi ñuy naan, jaww ji ñuy noyyi, daa am ku ko def, daa am ku ko def. Te tubaab bi bindagul fenn ne moo ko def. Ak lu mu ko mën di jiñ rek, bindagul fenn ne moom moo ko def. Mbokk yi, mañ suuratu Daariyaat ay 50, fa firru ilallah, maa ngi ci al maarifa. Al maarifa amoon na ca soxna yi sallallahu alayhi wa sallam ya. Laayo ju leen di jàngal ne war ngeen a am xam-xam boo xam ne du xam-xam ba ngeen di jànge ca daara jaak école ba. Waaw, yaa nisaa annabi, yéen soxna yi annabi, dama bëgg ngeen xam ne man yaati minkunna bi fahisha mubayyina yudaaf la al adabu di'fayni. Yéen soxna yonent bi denc, ku ci indi njombu teef bu leer, duñ la duma yenn duma, dañ lay duma ko roy ci yow, ñu duma ko dumawaat la. Waaw, bu ngeen defee faahisha, njombu teef, Yàlla du leen duma képp, daf leen di duma, ku leen toppandoo mu duma ko dumawaat la. Bu la ñaar toppandoo mu duma ko, mu duma leen, duma la dumay kenn ki, duma la dumay kenn ki, muy ñaari duma ak sa jos, muy ñetti duma. Loolu mooy tax kub sëriñ di denc meloo ni kub taalibe bi di denc. Maarifa bi moo la jox loolu. Kub sëriñ di denc, danga naan ah man nag ab sëriñ may denc, su ma lekkee gerte caaf loxob càmmoñ, nogoy gis ko jël gerte caaf lekk ko loxob càmmoñ, su Yàlla dee mbugal ko lekke càmmoñ, da lay mbugale sa bos, mbugal nogay, mbugalaat la. Moo tax ñoom ñooñu nga xam ne ñooy jigéeni sëriñ si, koo ci xam ne sunu boroom xéewal na la nga def lu baax, samp daara, nogoy dégg ko roy la ca daara ja, Yàlla daf lay fay, fay nogay, fayaat la li nogay def. Loolu nag maarifa daf ciy dimbale nit. Waaw, moo tax majalisul aarifuuna wala majalisul aarifiina day woo nit ki jële ko mina shakki ilal yaqin. Ndax al aarif bi nga xam ne xam na, di ko jege day tax a xam. Waaw, wax nañu ne kuy toog ak kuy jaay parfum, léegi tey nga xeeñ parfum. Moo tax mujaalasatul aarif tad'uuka min sittin ila sitt. Mujaalasatul aarif tad'uuka min sittin ila sitt. Toog ak aarif daf lay jële ci juróom benn yóbbu la ci juróom benn. Ah waaw, daf lay jële ci sikki sàkka, daf lay jële ci njistal, daf lay jële ci sàggan, daf lay jële ci xemmem àdduna, daf lay jële ci rëy, ah daf lay jële ci rëy, daf lay jële ci lemu sa ruq. Juróom benn yëf yi Toog ak aarif daf la koy may. Fu mu lay jëme? Ilal yaqiini. Fu mu lay jëme? Ilal ixlaasi. Fu mu lay jëme? Ilal dikri. Fu mu lay jëme? Ilal raxbati fil axira. Fu mu lay jëme? Ilal tawaadu. Fu mu lay jëme? Ilal nasiha. Juróom benn yee la la jële, jëme la ci juróom benn yi. Ma baamtul la ko, professeur, ndax ñi nga xam ne ñooy noté. Dañoo wax ne toog ak aarif, toog ak al aarifu billahi. Waaw, suñu sëriñ si, suñu xalifa yi, suñu mag ñi, magi daara yi, ah tabarkàlla, ba ci ñoom Ahmed Bousso, al alimul kabir, waaw, al muqri'ul kabir, waaw, yal na ko Yàlla yokk wér. Bousso, toog ak ñoom daf lay jële ci sikki sàkk yóbbu la ci yaqin. Noteel boobu. Dafa lay jële ci ngistal yóbbu la ci looy defati yàllay tax. Dafa lay jële ci càggante yóbbu la ci foo nekk di fàttaliku Yàlla. Dafa lay jële ci xemmem àdduna yóbbu la ci xemmem alaxira. Dafa lay jële ci rëy yóbbu la ci goyof. Dafa lay jële ci lemu yóbbu la ci laahi biir. Ku la jege nga am loo ko jox, mu am lu mu la jox. Mbokk yi, maa ngi ci suuratu Daariyaat, aya 50, fa firru ilallah. Maa ngi ci wàccuwaayu 62, mi ngi tudd al maarifa. Al maarifa mooy may nit ki nu Yàlla ne noonu laa mel, mu nangu ne noonu la mel. Du ko def ta'wil, du ci def tashbih. Waaw, bàyyi na Yàlla ne noonu la mel rek, mu ne noonu la mel. Waaw, du ko def tashbih. Al maarifa, waaw, noonu lay mel. Kon moo tax saxal ni Yàlla ne noonu la mel, nga saxale ko noonu. Waaw, bañ a indi prix mu bokkut ak na mel, bañ a indi ta'wil bokkut ak na mel. Noonu la ko gaa yi di bindee. Misaal mi, Alxuraan daa wax ne: wa ma kuntum tastatiruuna an yashhada alaykum sam'ukum wala absaarukum wala juludukum walakin dannantum anna Allaha la ya'lamu kathiran mimma ta'malun wa dhalikum dhannukum alladi zanantum bi rabbikum ardaakum fa asbaxtum min alxaasirin. Waaw, loolu moo juraloon nit ñi ñaaw njort. Ñaaw njort la jural leen résultat yi ñëw réer leen. Daa wax ne maanaam deri nit ña ñoo ne nit ña daawu leen jëf di nu ko nëbb. Yéen daawu leen jëf di nu ko nëbb. Nopp yi loo jëf fekke na ko, bët yi loo jëf fekke na ko, der yi loo jëf fekke nañ ko. Mu ne loolu nag li taxoon ngeen koy def, da ngeen a yaakaaroon ne xam-xamu Yàlla daa am fu mu yem. Seen alkande looloo leen ko yóbbee, ngeen mujj bokk ci ñi nga xam ne perte nañu. Foofu maarifa mooy nit ki xam cër yi mu àndal te yëg ne benn menn mbooloo lañ mu ànd, nga ànd ak ñoom te àndook ñoom, nga gis leen te gisoo leen. Imam Moussa Gueye ca RTS day wax ne dañuy tëralub néew ne mi ngi nii te nekku fi. Waaw, mi ngi nii tëdd nii te nekku fi. Waxin la wu am solo, ndax dañ naan diw jóge na fi, diw jóge na fi, te mi ngi tëdd nii ñu koy bëgg a jullee. Waaw, diw jóge na fi. Waaw, tabaarakallah. Njortu yu ñaaw yooyu day xañe maarifa. Aleykum daairu saw wa xadiba allahu alayhim wa laanahum wa aadda lahum jannatin wa aadda lahum jahannam wa saat masira. Yàlla nañ ci mucc. Mooy ña Yàlla ne woon bàyyi leen sol seenu dàll Di wuti ñama mere. Gaa yi ne ko ah, buñ demul ca ñoom duñ am nangam. Mu ne loolu ngeen ne du ngeen ko am, safaan baa ñëw ci yéen. Mere naa leen, rëbb naa leen, dencal naa leen jahannam. Yal nañ ci mucc, ngeen mucc. Ngoog kon mbokk yi, almaarifa lu am solo la ci pénc mi ña jëm ca Yàlla. Fa firru ilallah, benn wàccuwaay ngoog muy 62eelu wàccuwaay. Bay Moodu Jaxate mu ñëw ci beneen tomb bu am solo, mooy maarifatu sifaati ruuxu suluki. Xam meloy Yàlla yi mooy liy yar nit. Xam meloy Yàlla yi dafa bokk ci liy yar nit. Melow Yàlla wu melowoo dafa am loo ca war a tibbe. Nit day toog nga gis mu ne dafa bëgg a dikr yaa latiifu, yaa latiifu, yaa latiifu, yaa latiifu, di ko def lim bu bari. Waaw, te kooku kurpañ mu kurpañ la. Yaa latiifu, yaa latiifu, te ko xulli bët mu xulli la bët. Yaa latiifu, yaa latiifu, te ko saaga mu fayu. Te latiifu sunu borom yi, ba muy jàngale ca suuratu Luqmaan, ba Luqmaan di wax doom ja, daf ko waxoon lu am solo. Yaa bunayya innaha in taku mithqaala habba min xardal fa takun fi saxra aw fi samawati aw fi l ardi ya'ti biha Allah inna Allaha latifun xabir. Latifoo ngoog, maanaam Luqmaan daf ne doom ja, soo dëkkoon fenn ca montagne ya, nga tuxu changer sa adresse dem asamaan, jóge fa changer sa adresse ñëw suuf. Mu ne ko changer adresse yi taxul nga réer Yàlla. Ñun doomu aadama ko changer sa adresse réer Yàlla. Change Yàlla, mu ne Luqmaan, mu ne doom ji, changer say adresse taxul nga réer Yàlla, changer code taxul nga réer Yàlla. Mu ne ah, mu ne ko buy séddale wërsëg yi, changer sa adresse du tee nga jot ca la nga am. Te loolu ñun ñi xam ne ñooy dund am na yuñ ci xam yoo xam ne yu bare bare la. Kok dafa changer adresse am, changement yi mu changer adresse am tax mu réeri bokkam. Sunu borom nag loolu du ko ci fekk. Foo mën a dëkk, fa takun fi saxra aw fi samawaat aw fi l ard yati biha Allah, ndaxte inna Allaha latifun xabir. Kon ki naan yaa latifu, yaa latifu, na mel noonu nga xam ne nit du ko mere ba mu xañ ko li muy séddale, du mere nit ba xañ ko li muy séddale. Li ñuy séddale nag, xaalis ca la bokk, daraja ca la bokk, jàmm ca la bokk, xam-xam ca la bokk. Waaw, loolu kon maarifatu sifaati ruuxu suluki la ca tegee. Ki naan yaa wahaabu, di sikkar yaa wahaabu, yaa wahaabu, yaa wahaabu rek, te kenn du ko ñaan ba may la. Déedéet, kenn du jaaxle mu jékki-jékki may la, te ma nga naan yaa wahaabu. Maarifatu sifaati ruuxu suluki. Meloy Yàlla yi subhaanahu wa taala, melom yépp nun nga koy toppe, turam yépp nun nga koy toppe. Tur wu ci nekk boo ko déggee, jéemal jéemal jéem ca. Dégg ngeen mu naan sunu yonente ba bil mu'minin raufu rahim, te ay turam lañu. Mu ngoog. Waaw, moo tax subhaanahu wa taala mu bëgg sunu digganteeg moom am mahabba.
Suñ digganteeg moom am maarifa, suñ digganteeg moom am asuruur wal farax wa shawqu ila liqaayi. Waaw, bu ko defee ña nga xam ne ñoo ko mos nag ñooy xam li muy saf. Penc ma dañ ne noon wa kadhalika fatanna ba'dahum bi ba'd wa li yaqulu ahaulaahi manna allahu alayhim min baynina. Waaw, ki am maarifa di ko doxe àdduna dara munta tax mu gestu ndax li mos. Léeg-léeg nit ñi ne ci lu bokkut ak lim nekk, nit ñi wax lu bokkut ak lam wax, ñi nga xam ne li ñuy wax bokkut ak moom, ñoom ñu jàppe ko moo ñoom tam ne kii daa wéradi, ndax su wéradi wutoon fekk ñu ci liñ nekk. Sunu borom ne alaysa llaahu bi alama bi shakirin. Waaw, xàmmee na yëf yi, sunu borom xàmmee na yëf yi. Moo tax maarifa foofu am fi solo lool tabarkalla mbokk yi. Waaw, bokk na ci maarifa yooyu qawluhu subhanahu wa taala inna awxaynaa ilayk kama awxaynaa ila nuuhin wa nabiyina min baad ba ca wa kallama allahu Muusa taklima. Yàlla def ne alayhi salaatu wasalaam am na lu ma la wax, waxoon naa ko yonente yàlla jiitu, wax ja doon waxi ndéey. Waaw, mu ne kon ña la jiitu woon am nañu ma wax ak ñoom, kon da nga ci xam amee maarifa ne ndekete yàlla am nañu waxal démb tey door ñëw. Wa maa kaana li bashar an yukallimahu llahu illa waxyan aw min warai xijaab aw yursila rasula. Loolu tam wax jooju nga xam ne yëg nga ne alxuraan nee na yàlla du wax ak kenn lu dul daf koy déey, daf koy waxyu, wala ci ginnaaw kiiraay, wala mu yónni bu yonent. Ñett yooyu lu ci nekk day doole nit ki maarifa, mooy xam. Waaw, léeg-léeg ñoom professeur ji bi ne diw am na expérience ci nangam, pourtant jàngu ko. Boo demee càlle fekk fa ñoom xaali Géy, fekk fa ñoom Malick Sall ak ñoom Seex Ngaak ak ñi mel ni ñoom, am nañ ci xam-xamu mbay loo xam ne li étudiant bi jàng ilmu la, ñoom lañ xam ci mbay maarifa la. Waaw, lañ xam ci mbay maarifa la. Waaw, ngeen ko seetantale nu seetantal ko dugg ci piste boobu am ci lu bare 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 loo xam ne ma nga ca. Waaw mbokk yi, maa ngi suuratu Daariyaat ay 50, fa firru ilallah, maa ngi ci wàccuwaay bu tudd al maarifa. Waaw, maarifa boobu taxoon na sunu yonent ba Muusa ba mu ne sunu borom dama laa bëgg a xam, dama laa bëgg a gis. Sunu borom daf ne ko in istafaytuka ala nnaasi bi risalaati bi kalaami, teg ko tegal ko ca faxus ma ateetu ko, dama laa tànn muy benn genn xéewal, ma jox la sama risaala muy ñaari xéewal, may wax ak yow mu ñetti xéewal, ne ko nag doy lool li ma la jox te sant ma. Waaw, kon nag maarifa am na solo lool. Waaw, mu ngoog, te ci yooyu la ñuy jàpp saxal ci melo yàlla yi, melo yàlla yi. Sallallahu alayhi wa sallam nee na innakum tarawna rabbakum ayaana kama tarawna al qamar laylatal badr. Da ngeen gis seen borom bu ëllëgee ci bët ni ngeen di gisee weer wi ci asamaan si. Ah waaw mbokk yi, tafkiir muy xalaat day jàppale nit ki ci mu am maarifa. Borom baa ngi wax fii anfusikum, ku xool sa bopp waaru, Afala tubsiruuna, ndax du ngeen gis? Ku xool sa bopp rek, sa bopp jàngal la ba nga am maarifa. Xool sa kawar gi ba nga juddoo ba léegi di waat rek muy ñëw, te fi muy jóge du ci biir bopp bi la ay kawar nekk di màgg yi génn. Sa sikkim bi ngay waat muy ñëw rek, chewe yi ngay dagg muy del si. Wa fi anfusikum, sa bopp bi am ay ndox yu bari yu ci jaxasoo, taflit yeeg yuut yeeg baqate yeeg lépp ne ci bopp bi. Waaw, biir bi nekk ci biir, nga lekk ab machine ànd ak yow rek, tabarkalla. Afala tubsirun. Kon ku xool boppam, boppam jàngal ko boppam. Waaw, ku xool sa bopp, sa bopp jàngal la ko. Loolu la aaya ja waxoon ca surat 41 numéro 53 aaya: sa nurihim ayatina fi l afaqi wa fi anfusihim xatta yatabayyana lahum annahu alxaq. Waaw, naa leen wan, di leen wan ci màndarga yi, di leen wan ci li leen wër, di leen wan ci seen bopp, ba nit toog ne annahu alxaq, Yàlla rekk ay dëgg. Waaw, nit dem ba ne Yàlla rekk ay dëgg. Allahu akbar, annahu alxaq. Waaw, mbokk yi, borom bi tabaaraka wa taala, fa firru ilallah, ca lañ daw jëm. Yàlla nañ bokk ci ñuy daw, ngeen bokk ca. Waaw, tabaarakallah. Kon Yàlla tabaaraka wa taala, nuwaxiduhu taala rabban wa ilaha. Waaw, dañ koy wéetal, def ko mu nekk suñu rabb, muy tawhid rububiya, def ko mu nekk ilaah, muy al uluhiya. Al uluhiya nag nit ñi amuñ ci problème, wala rububiya, uluhiya lañ am problème. Rububiya ñépp a nangu na Yàlla mooy rabb, ndax li fi nekk moo bind lépp. Uluhiya gi nag ci jayo yayoo jaamu moom dong nag, coow lu am foofu rekk la amee, waaye amul feneen. Waaw, yal na nu Yàlla dimbale ba nun ñépp nag nu dégg ko noonu, am maarifa ginnaaw bi ñu amee ilm te am yépp nag. Ibrahima alayhi salaam moo ne woon sunu borom: dama bëgg xam ni ngay dekkale. Sunu borom ne ko: awalam tu'min, danga koo gëmut? Mu ne ko: gëm naa ko, walakin li yatma inna qalbi. Gëm naa ne man ngaa dekkal, waaye dama bëgg sama xol be xel mi dal bu dutuma poser question bi feneen. Sunu borom wan ko ni muy dekkale. Waaw, wan ko ni muy dekkale rekk, Ibrahima daal di xam ne Yàlla ala kulli shay'in qadir, lu nekk la man. Mbokk yi, Yàlla na jàmm Yàlla nekk ci yéen ak seen njaboot. Ñoo ngi ci suuratu Daariyaat, ñoo ngi ci aaya 50. Fa firru ilallah, daw jëm ca Yàlla. Yàlla nañ bokk ci ñi départ, te Yàlla bu nu dara gàllankoor ba nu mën a dem, nun ñépp nu ànd dem. Waaw, mu ngoog sunu borom ca Ibrahima. Kon yonent ba mu ne bu fekkee Ibrahima am na sikki sàkk jooju, moo noonu fu ñu jëm nun? Xanaa góorgóorlu rek ba mën a tege li ci teg, ñu teg ko ca. Lu jot yomb. Ñu ngi ñaanal sëriñ si, di ñaanal soxna yi, di ñaanal sëriñ yi daara yi, dongoy daara yi ak yaayi daara yi. Jërë ngeen jëf ci ànd beeg Sud FM seen rajo. Samb moo leen nekkaloon ci wàllu xarala wi, ngeen àndoon tamit seen mbokk Alioune Sall. Yàlla ñu dund ba àjjuma te weesu ko. Yàlla def jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, ci def ci suñuy poos dara. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.